Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, tey sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese la ñu fekk si, mais beere la sol. Bu ñu nee beere nag, xel yëpp dem ci armée. Gis ngeen la xewoon ca 2STV, émission bañ ko invité woon, danañ ci ñëwaat andi ci ay leeral, laaj ko ci. Mbokk yi, combat Balla Gaye ak Gris Bordeaux, danañ ci ñëwaat andi ci ay leeral, ndax Balla Gaye am na ndam. Ngëneel itam xarit, danañ ci laaj sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese. Sëñ Moustapha, tey danañu wax fan mooy jaar-jaaram ak fi cosaanam ak nan la def ba yegg si fii tey. Nit ku réer danañ ci waxtaane, waaye nit ku umu wala ku cat jàpp wala nit ku am jafe-jafe am doom, danañ ci andi ay leeral. Gars yi transhumé, rawatina député yi nga xamante ni am nañu war a transhumé bientôt, danañ ci dugg andi ci ay leeral. Mais laata loolu, dañuy bàyyi sëñ Moustapha Dramé mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëggi waxtaan wi. Sëñ Moustapha, ñoo ngi lay ziar.
Asalaamullahi aleykum wa rahmatuhu wa barakaatuhu. Alhamdulillahi alladi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaba naar. Alaaji dégg, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu waa Sénégal, di nuyu waa àdduna, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, képp kuy suivre vidéo bi, foo mën a ne ak ci loo mën a nekk, yal na Yàlla defal la jàmm ak mucc ak muccule. Sak sàkkuteef yaa ko xam. Yal na Yàlla may la ko. Yal na Yàlla yombalal la ko. Dégg, Yàlla dafa yéeme. Léeg-léeg Yàlla waxee xeetu terme yoo xam ne damaa da bëgg dégg, daanaka du jar ngay sukk, ngay sukk sax di ñaan Yàlla. Xam nga, bu Yàlla ne maa leen gën a xam, maa leen gën a jege seen buumu xol yi, man maa leen gën a xam sax seen njort yi, li ngeen di xalaat. Moom Yàlla. Soo xoolee ba noppi, jàll bi ko ne maa nekk seen loxo, nekk seen tànk, nekk seen bët. Léegi yow nga am benn problème, nga ne xaaral ma wër Yàlla wax ko ko pour mu régler ma situation boobu. Nga ne xuju jóg, bàyyi sa bopp, bàyyi lal bi, toog ci jaad bi, yenu penku, taale sa loxo Yàlla. Mel ni yow ki ngay janoot, ki ngay wax dafa nekk sa kanam, toog di la xool, nga ko tàllal sa loxo. Te pourtant loolu yëpp nag doon su noonu la amee. Waaye nag ki ngay ñaan tiim nekk ci lu wér. Génnu sa jëmu ji, génnu la. Léegi nu mën a bàyyi sa bopp di am keneen koy ñaan? Loolu sew sew bu ndaw la ci ñaan Yàlla. Képp gindeeku ci Yàlla, mënoo koy séparer. Moo tax ñaan Yàlla dafa jafe. Il faut nga xamee ñett yi booy ñaan Yàlla. Il faut nga xam tur Yàlla gu ma sëkk. Il faut nga xam asmaa la husna, maanaam il faut nga xamee wasifaate, maanaam melokaanu Yàlla ba mu pëng. Il faut tam nga xam sa bopp ba mu jeex tàkk. Ñett yi bu leeree ci yow, xaajo boo jël sa pukk ne ko jagg, teg ko ci loxo Jibril alayhi salaam, boo ko joxee jënti moom salaam, jox ko Yàlla, xaajo di daay faju ci lu amut benn sikk sàkk. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, xaajo yëpp Yàlla xam na ko. Gën a jege suñu bu mu xol yi. Nekk suñu loxo, nekk suñu tànk, nekk suñu xaatir. Kon xaajo gi Yàlla fajal ñu ko, waaye ñun nañ ko faj. Ndax Yàlla mooy ñun, ñun ñooy moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Moustapha, bala ñooy dugg ci li nga xamante ni moom mooy li xew, ku ne xam na ne tam xarit ay ngëneel rek la làmboo, waaye tam xarit tawféex ak tiyaaba rek la làmboo. Tey bala maa ñëw di la laaj ci istixaara ak lan la nit ki mën a def ba xam mooy kan wala xam biddiwoom wala sax la xewoon ca 2STV, parce que andi na fi coow. Sëñ Moustapha, dama bëgg ñu waxtaanee tey tuuti ci ngëneel yi nekk ci tamxarit, parce que tamxarit Sénégal yu bëri dañu koy cof. Soo waxee sax dañ naan jërta feete tamxarit, jërta def, te pourtant dafa làngoo ay ngëneel yoo xamante ni kéemaan la.
Dëgg. Dama lay waxal tuuti ci tamxarit. Loo xam ne ngëneel la. Bokk na ci loo xam ne yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ñu ko digal. Ku ko mën, bisu tamxarit na nga ko woor. Dama ne yéen Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko woor bisu tamxarit, jàppal ne jéggal nañ la at mi nga dund ba mu jeex tàkk ci mbooleem rek def ci ñaawteef. Dégg, dama ne Yàlla yéen bi nee na képp ku woor bisu tamxarit, jàppal ne Yàlla jéggal ne la at mi nga dund mbooleem bàkkaar boo ci mën a def. Kon woor ko lu am solo la. Benn bu topp bisu tamxarit, sopp nañ ci nit ñi nañu ray bopp girim. Beneen bu topp bisu tamxarit, sopp nañ ci tamit nit ko koo xam ne maanaam nga dem seet borom xam-xam bu la doy ci Yàlla, nga dem siyaare ko, safante moom, mu dellu wàlla ci Yàlla ak la xew ci bisu tamxarit ci ay taarix yu ñu mën nettali.
Sopp nañ ci tamit sarax. Waaye Alaaji dégg daaj. Bisu Tamxarit. Secret ci boo xam ne képp ku ko xam. Bisu Tamxarit nga oor ko, tëju, jaamu ko Yàlla ba ngoon jot nga génn ndëgu. Léegi plus tiyaaba ji Yàlla bindal ci koor gi, plus sa bàkkaar bi nga dund 365 jours yi yëpp, Yàlla boole jégal la ko. Am na ci lëf loo xam ne ku ko ci yëgat bis boobu, ah, da nga am ngërmande Yàlla de. Boobaa di nga dem ba ci li amul benn sikk sàkk. Di nga nekk di Yàlla, Yàlla nekk di yow, donte loolu fi mos a nekk nag. Jaajëf.
Ah, lu am solo la te lu yéeme la. Mais sëñ Moustapha, tey am na lu Sénégalais yi di la bàkkee, parce que coow li bu bëree wala wax ci bëri, li andiwaat nit ñi mooy xam nañ ne sëñ Moustapha xalimaam du laal suuf, waaye xam nañ ne sëñ Moustapha lu mu la wax soo ko gisul tey da nga dox suba ba gis ko. Mbirum istixaara, Sénégal yu bëri jox la ci confiance. Ma xam ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi ci dëkk bi di ay boroomi xam-xam, ñenn ñi sax dañ leen di jox seen xaalis di leen seetloo, te kilifa yu bëree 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 bëri tey yaa leen jàngal ana aw yoon wi ñu ana naka la ñuy defee li nga xamante ni moom mooy listixaara. Kon tey bëggoon naa nga dugg ci istixaara.
Alaaji dégg, bokk naa ci sëriñ si nekk Sénégal. Ma yaakaar naa ne jamono jii may toog di wax ak yow, man maay ki ci gën a seer listixaar.
Lu tax loolu?
Dañoo nekk ci Zahir. Marketon la, marketon.
Marketing.
Non, sóori ñuy transféré ji jaay, sóori ñuy jaay.
Mercato. Mercato.
Mercato. Joueur yi yemuñu njëg.
Keita Baldé nga Valence.
Xam nga Keita Baldé ba nekk France.
Mu nga Valence.
Mu nga Valence. Xam nga moom mi nekk Valence ak Idrissa Gana Gueye ba nekk Paris. Yemuñu njëg bu ñu transféré, yemuñu salaire.
Dëgg la.
Léeg-léeg sax ñoom ñu bokk benn équipe ba ñuy fubal te duñu am salaire. Man maay sëriñ bi ëpp Yàlla mi ñu benn xam na ko, ñi may mësula listixaar lu ñëpp xam nañu ne man maay ki gën a seer listixaar.
Lan moo tax loolu?
Waaw, loolu nag moom du lépp la ñuy wax. Alaaji dégg. Jamono ji ne dama xat lool ci liggéey. Dégg seetlu woon ne xam na jamono sax 3 fan nga gis ma improd ma gën a tourné. Boobu xaw ma liggéey. Bëriwuma liggéey moom taxawal rek. Booba néew moom ci dara. Billaahi wal kitaabi. Waaye tey ba yaay bële ma ay kilifa. Ñu soxla ndombal tànk. Ma yaakaar ko ci xalwa. Yaakaar ko ci bindal leen loo xam ne su sama loxo bi du ko bind. Jox la ñu sangu. Wéetoog ñoom. Amatuma jot génn impro jamono bu nekk de. Amatuma jot boobu de. Amatuma tamit jotu tontu bojo bojo. Mooy bëy yi. Xaj yi ànd ak bëy yi di mbeew noonu. Amoo seen jot de. Jamono jii amoo seen jot de. Liggéey lu bari, wax tuuti. Liggéey 15 fan lay liggéey. Génn benn yoon wax tëjuwaat.
La ilaha illallah. Nga ne ma.
Boo amee liggéey, mënoo jamono bu ne nga génn wax. Ba am na fi jamono ma ne fi di wax lu ñor lu ñorut. Boo amoo liggéey, boo amoo client.
Mais gis nañ Ousmane Sonko am xëy ca Ziguinchor, mais ba léegi mi ngi takk rajo yi di wax, wala liggéey ñoo bokkul.
Ousmane Sonko, nañu ko mujjee li ma ci bëgg a wax.
Kon nañ ko mujjee.
Asalaam.
Ah, tey kon istixaara, dégg ngeen leeral yu am solo yi ci sëriñ bi leeral. Mais sëñ bi, umu Sénégal yu bëri ñu ngi laaj naan ma boo demee sëñ Moustapha ne ko lan mooy dindi umu ci doomu aadama.
Alaaji dégg. Te dinaa leer la ñetti mbir. Muy umu ak cat ak ubbeeku.
Allahu akbar.
Du benn. Léeg-léeg nga gis sax sëriñ buy def erreur ci loolu. Waaye bu waa nag ñun dañuy xam ne gàtt xam-xam la. Waaye nag moo raw ñi ko gëm ci wax jooju mooy cat. Dama ñëw ci cat.
Cat, waaw.
Alaaji dégg. Ubbeeku mën naa ñàkk ba ñaara cat.
Ah.
Ubbeeku.
Waaw.
Mënut a ñàkk ànd cat.
Faaw mu ànd cat.
Sëriñ bu la gën a bëri biir wi, ëpp na càngat bu baax.
Dëgg la.
Te nit ku nekk nag na baat na mel noonu la saaram di mel. Alaaji dégg.
Waaw.
Pour nga ubbeeku. Mais nit ñi dañ lay xam.
Dëgg la.
Te li tudd fu ne. Visa. Réew bu mënti doon pour nga am ko. Léegi il faut nga am visibilité ñu ko waxoo ma. Foo ñu xam la. Waaye di ay dégg. Il faut que làmmiñ tudd la. Bët yu xool la. Nit ñi di leen ngawti ngawtee. Xam nga lu may joxe cat.
Waaw.
Waaye boo amul doo am lu baax.
Dëgg la. Nañ la catuwaay bu mu dugg.
Kay ubbeeku gu mënti gis àdduna day ànd ak coow cat. Maa ngi mbir lëf loo xam ne heure bu ma ko laalee, heure boo déggee xaj di coow, xaj di baw, xam ne lëf la laalaal.
Billaahi wal kitaab.
Bayre la.
Xaw ma de ak dëgg. Nit il faut nga mystique.
Waaw.
Yàlla ma Yàlla baal ñi jàng sharia baxal leen ma. Ñi jàng sharia baxal leen ma. Ñi gëm Yàlla baxal leen ma. Maa leen ko ñaan baxal leen ma. Ma matut. Rek dëgg. Léeg-léeg nit de toll foo xam ne sax boo bëggee ñuus ñenn ñi, da ngay tegee fee lislaam ji ñuus leen del ci. Léeg-léeg nga ñuus nit.
Waaw.
Aju ñuus gi. Laaj le ci xeetu sulmaan yu ne la. Xaju marché laa bëgg, xaju marché.
Xaju marché.
Te day nekk xaj bu ràmm.
Lu mooy ràmm?
Ràmm mooy xaj booy gis ci marché boo xam ne day daw rek yaram wi yëpp der bi si ko yëpp fooleeku.
Xaj bu siddi.
Bu siddit xesaw ñaaw. Léeg-léeg gis nga xaj boobu moo mën a ñuus nit.
Allahu akbar.
Ñi yaru ñëpp ci xaj boobu leen di ñuusee. Léeg-léeg nag damay simmi sama garaam bu weex bii, sol lu ñuul kok, ñuus gaa yi dal ci waat.
La ilaha illallah.
Mënu ñàkk.
Kon da nga yor xam-xam bu ñuul.
Dama koo xam.
La ilaha illallah.
Waaw, sëñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo waxoon ne. Moom moo waxoon ne.
Sëñ Moustapha tey beere la laal de.
Waaw, beere laa laal tey. Sëñ si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo waxoon ne. Nit. Mu ne sëñ Ba sëñ Babacar Sy moo leen waxoon ne sëñ Ba sëñ Babacar Sy moo leen waxoon ne leen: jàngi leen sharia mais jàngale leen sulmaani yu. Du ngeen ko jëfandikoo waaye nag ngeen xam gi xam gi dafa am solo. Bu dee sama saar génne ñu amaguñ 40 ans, buñ ko xamee dañ ci ñuus ay nit, amul problème. Bu dee xëccoo bu ko laajee ñu fuqandi ko jox la. Lu muntu laaj ñu laaj ko jox la ko. Buñ paree toog xaar bu ñu amee 40 ans nag te Yàlla bàyyi ñu fi ñu dund ba 40 ans, ñu dellu ci Yàlla. Affaire bi moom, inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, waaye inna Allaha laa yaxfiru an yushraka bihi wa yaxfiru. Te ñun booba Yàlla ci Yàlla musal. Waaye inna Allaha nag benn waaye nee na ma inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, boo ko déggee mooy ñi Yàlla xiir ci yoonu njub duñ ko may mukk. Ñu ne Yàlla ne inna Allaha yaxfiru sunuba jamian, seen rëq-rëq bu ñu ko di xalaat yëpp dama leen koy jégal. Moo tax léeg-léeg nga dégg borom xam-xam boo xam ne nii des naay dégg. Mu ne la inna Allaha Yàlla ko bëgg man ne lay jégal bakkaar yëpp. Déet déet. Yàlla képp kum xiir ci lu xaraam na mu laa jégal. Képp kum na ma jégal mooy kim xiir ci yoonu njub ba noppi ne la seen rëq-rëq bu mu la dérange demal na la ko jégal. Alaa ngi dégg?
Waaw.
Umu Ak cat Du benn.
Umu. Ak cat.
Képp ku bëgg cangat bu baax, fokk cangat gi boo ko laalee war naa laal coow.
Coow. Coow mënta ñàkk.
Waaye sëñ bi ku amul kuñ di coow fii dëkk bi ñi fi yor lu wér ñëpp ñu ngi leen di coow.
Lu coow yàqu nga de.
Kuñ di coow fii. Sëñ bi Moustapha Dramé mu dem taxaw ci station war a sol 60 000 francs ci otoom. Nga fekk ko fa ne ko ah bul sol.
Waaw.
Bàyyi ma fa Yàlla.
Coow ko waral.
Coow li ci coow li mbëmb ji ci nga ko déggee. Xam ko déglu ko. Li mu wax doy la. Nga fekk ko ci bitik station wala bit sel muy jënd. Nga mu jënd ba noppi nga ne ko fayal naa la te mosu ko ci adama nga wax. Waxu ko waral ak bët. Ñaar yi mënu ñàkk ci doomu aadama bu na ma dem. Mais fokk mu ànd ak kaaraange nag.
Kaaraange googoo baax na.
Su ma ci jógee ma ñëw ci nit ko umu. Dafa am benn secret boo xam ne képp ku umu.
Waaw.
Boo ko jëfandikoo Yàlla xet la nga ubbeeku.
Waaw, mooy ban?
Xanaa xamoo ne umu du sobe moo ko joxe, sobe du ko joxe.
Ah.
Sobe. Dëkk bi ñu fi daq naan sàngara daq fekk dem ci caga ji ñoo fi ëpp alal.
Ah, man lii jaaxal na ma.
Waa fekkal nit ku dem ci caga ji ba du set mu yor oto bu rafet di faanu jigéen, ñaata nit ñoo fi yor appartement dëkk xale jigéen te takkuñu leen. Kooku nga fekk fa ne ko sobe sobe baaxul, sobe de um nit noonu la gëm. Kooku yet kooku da imaanam ngay xotti, imaanam ngay xotti. Naan kii damay fontu waay.
Dégg na am sax.
Ma nekk fi mooy Yàlla diggante dox, yow nga ne fi topp ci Yàlla gën di jàng. Fekk mujj ga.
Waaw, finition ba.
Mu am solo.
Ah.
Waaw. Alaaji dégg?
Waaw.
Umu. Képp ku ko def dama jox benn secret. Ngéddal bëy.
Ngéddal bëy.
Ngéddal bëy. Xutal ma ci suuf sa ngéddal bëy ya nekk. Bëy dafa mën a sekki. Nga tibb suufu wel wel wel.
Wel.
Wel mooy nekk ci tool 15 jours mu yàq tool bi yëpp ak ay pax sekki. Bi paxam nag lu ne fay nekk. Tibb ci indil ma, ma boole koog man sama secret. Ma defal ci cangal goo xam ne xalaa ku la nga ubbeeku. Bu fekk amoo ko man am naa ko.
Bi stop mooy secret du lépp la ñuy détaillé wax ci internet. Dañuy junj cof la des ñu doxal. Ku ñu fekk ci doxal, ñu doxal la, ñu am doxal dem. Bisimilah.
Ay ci numéro téléphone sëñ Moustapha Dramé Yàlla kese mi ngi noonu affiché ci suuf écran bi. Képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Sëñ Moustapha mi ngi judd ci atum 1987 ci dëkk bu ñuy wax Kër Mor Souta ca diwaanu Saloum. Ndax mën nga ñoo ñëwal ci say jaar-jaar, fan la sëñ Moustapha Dramé jaar ba yegg si fii mu yegg si tey?
Alaaji dégg ñi may seetaan, li tax ma bëgg wax tuuti ci aslëf ci li ma jaar. Jàngat laa bëgg kenn ku ne am ko. Dama bëgg a jàngale mbir. Yaakaar naa ne ci sëriñ si man maa nit koo xam ne bokk na ci ki ñemee toog wax fi mu jaar yëpp te daru ci nekk fen. Lépp dëgg lay doon. Dama judd 1987. Du ma wax mois bi te du ma wax date bi. Ndax ñi jëfandikoo lasaraar dañ ciy sukkandiku mën a yàqal nit ci kaw bu ñu ko xamee te du ma ko wax. Waaye 87 laa juddu. Kër Mor Souta.
Ginnaaw Lat Mbengue.
Ginnaaw Lat Mbengue. Ba mu fa juddoo, wax naa leen ne la maa ngi judd man 5 heures 15 ba 5 heures 0. Wax naa la ne la man keroog bi may juddu, juddu mu hôpital, sama néeg yaay laa juddoo, néegu banqu. Jamono bi sama yaay matu dikkal ko, ndeke egsi na, mënul dem hôpital. Ñett ñi ko doon rawale, muy sama maam bi jur sama papa ak ñaari wujjam yi bokk na ci kër gi. Ñoom ñett ñoo ma doon, ñoom ñett ñoo rawale sama yaay ba man ma judd ci jàmm ak salaam. Ah, ñoom ñett ñi ñu ngi dund. Kenn fàttagu ci te Yàlla nañ fi yàgg te wér de. Dégg nga. Secret la la jox nit pour nga mën a ñaanal nit, fokk nga xam ci bopp. Boo setut setut, mënoo ñaanal nit mu nangu. Te ñii ñaan ñëpp dañoo tilim daanaka. Fekk la yow nga tilim, nga ñaan nu muy nangoo. Set gi nag dafay aju ci nga xam ba nga juddoo ba tey. Lépp leer sa loxo bi. Looluy set. Bi ma juddoo altine.
Waaw.
Bi ma juddoo dañoo waxoon ne matuma.
Ndeysaan.
Sama maam ji jur sama yaay ne matuma. Ne sama papa waaw bul yëgle ngénte kii du ko fii ne. Sama baay ne ko. Sama baay ma seetaan de. Te junni taalibe yi mu jàngale ak ma seetaan. Te sama rakk ak ma seetaan. Samay nawle ak ma seetaan, kon du ma leen fi mukk ci àdduna. Sama baay ne leen: Ah, xaw ma ndax dinaa yëgle ngénte de, waaye ba ma koy mujj gis te juddoogut. Semaine bii yónnee naa ko mu dem te boobu am na 20 at.
Laa ilaaha.
Billaahi wal kitaabi. Sama baay daal di ngénte, tuddee ma Modou Moustapha. Sama tur Modou Moustapha la.
Modou Moustapha Dramé.
Waaw. Maam 5 at sama baay daal ma jàng. Yëpp ma ci ku ñu wax seen Modou Makhtar Cissé ca jaamal. Nekkoon wulu Yàlla kaamil. Nekkoon xaarifini billaahi, nekkoon haafisul Quran, nekkoon maalim, nekkoon lépp borom xam-xam dem. Mu bindal ma allahumma salli ala sayyidina Muhammad, bindal bismillahi rahmaani rahim, ba sin mara lii fi lam asa xeer lii fi lam raa allon ko mim lii fi gaa ñaar lii fi lam raa allon ko yaa mara. Sama baay boobu la bëggoon mooy leen rek ma xam ko, mais ma am ci barkeem. Sama baay jàngal ma 80, sama baay jàngal ma ba ma am 10 at, mu génne ma jox ma rakk ñu bokk ndey ak baay. Ma dem Jurbel, fekk ko 87 la demoon Jurbel. Nekkoon kër gu mag ruqloon ki. Ca Njaarim dafa jàngal Alxuraan. Ba jëmmi jamono sama papa jooju maam moom Yàlla dogal. Comme man dama mi jigéen dama doon daw jàng rek, daw jàng rek. Ah bay wax dëgg Yàlla man dama daw jàng. Daw jàng li ma daw Ndorong Kaolack. Li ma ko di ma Ndorong foofu. Non, daw naa ba sonn foofu. Dégg nga. Ba jëmmi jamono ma jógee fa dem dellu Jurbel kër Simba Cissé. Ba ma fa jógee laa delluwaat Jurbel Kaolack sama dara baay. Sama baay xaqan. Ba ma dara baay jàmbur de. Sama dara baay laa wax. Dafa jàng xam-xam, yor daara ja. Da dem école nas di jàng di ñëw. Di jàng taekwondo, di jàng ci maat bi, di jàng majalis.
Da nga def taekwondo.
Ceinture noire taekwondo la premier dan.
Ceinture noire.
Taekwondo premier dan.
Ah.
Mën naa lay pum ci léegi nii. Iljan yijan samja saja ba kuryo ba kangam. Yëpp laay def. Dégg nga? Waaw, ratere dippal dippal abdel yoo tën abdel yoo tën du cagi du cagi too du cagi yëpp dama koy dóor. Tora cagi tën tora yëpp dama koy dóor.
Kon foo dóor ku buntu mën naa feeñ.
Xaw ma de, waaye léegi xam nga ku yi dafa mujj soppeeku ismi naa l'ensemble. Léegi kuréel gi laay dóoree. Dégg nga dégg laaj ba ni ma fi jógee dem armée 2 ans ma libéré avec certificat bonne conduite. Dégg nga? Delluwaat ci sama daara bàyyi da jàngale. Kanaa ko man ci daara laa juddoo, màggee ci daara, yaroo ci daara, ba tey ma toog fii ci daara, yor ay téere Alxuraan di jàngale Alxuraan.
Du dëgg. Alaa gi dëgg. Nit foog nga xam sa bopp. Léegi nag ku juddu, ñu ne yow doo ko fi toog. Ba léegi nga ne fi. Alaa gi dëgg, nit ku ne mën na laay gàllankoor ci àdduna rek day fen. Mbokk mi seetaan. Bi nga juddoo kenn yëgut ko. Bi nga juddoo hôpital kenn fekkewut ko. Yàlla ca xalamul xeeb la dogal li war a am ci kaw suuf. Yént bi nee na li Yàlla bind ci doomu aadama yëpp ak li bind ci jinne yëpp, buñ jógoon di gàllankoor nit te soobu Yàlla, seen pexe mooy échec ñoom. Kon mbokk, bul ragal sa noon, gëmal sa bopp te doxal. Léppay baax incha Allahu taala. Ku fekk fa nga juddoo nag rawlewul la, mënu lay gàllankoor.
Ci lu wér.
Tous les jeunes, bu leen tiit, bu leen ragal, jël leen seen destin, téye ko seen loxo avec responsabilité.
Surtout loolu, surtout loolu. Ah, tey sëñ Moustapha, ndax mën nañoo ñëw ci jotaay ba amoon ca 2STV, ñu gis la nga quitté plateau bi. Plateau bi dafa tàmbali rek nga quitté plateau bi. Ndax mën ngaa ñëwaat ci lan moo tax nga quitté plateau bi?
Très simple. Mooy loolu dama ci bëgg a xeex ci baatin ba noppi. Doog cee wax. Waaw, beneen bi topp, site internet yi may woo téléphone. Site internet yi may woo téléphone naan ma si Moustapha Dramé dama la bëgg a dalal. Parce que nii pour lan nga may dalal, pour lan nga may demander invitation? Di ma laaj ay caaxaan la xewoon fële 2S.
Ñàkk personnel.
Ngeen ma koy laaj.
Dafa am ñu ñàkk
Maanaam man dama leen nidu ku ñàkk a fayda, wala man damay nidu, man lan laa niru nit ñi journaliste yooyu rek. Ba tax ñu may wax di ma demande, dama leen ci ñi bëgg bës ak ñi xamagut ak ñi ut alal ci sama tur. Ngeen déclé micro ñoom ñu fenal leen. Waaye man loolu passé na, du ma ci wax.
Ab sëriñ du taxawaalu.
Kilifa laa, yor naa ay soxna. Kon du ma yor ay jeeg ñu may ay lantoo may lang ak jeeg ci tiisante. Sama dara ji du xotteeku, sama sutura du xotteeku. Te jigéen nag joo xam ne mënoo sangu janaaba. Te mu wallaahi jigéen joo xam ne mënoo sangu janaaba, góor gu rafet njott, jigéen ji mënut sangu janaaba, bu la dékkee tiisante moytul.
Ku mënta sangu janaaba foofu?
Maanaam dana bëgg na la ku bëgg bës ak leneen du ma ci ñëw. Alaaj dégg du ma morom, du ma maanaam nit da nga am nawle, dama am nawle foofu daal du ma ci dugg. Du ma ci wax ndax dama yor ay jeeg sama kër. Ñoom ñooy morom yi ñooñu. Comme noonu du ma dugg ak ñooñu ci ay détails.
Doo ci wax.
Bu soobee Yàlla samay jeeg yi ma yor ci kër gi, ñoo di tontu, man du leen tontu. Te lu mu ci kanam. Te ñoom sax duñ seen nawle, duñ nawle ñooñu. Beneen bi dëkk bi, nit ñi nañu bàyyi nga am sa mag. Sa mag muy sëyee kilifa. Xëy un jour xam faram di njaaloog moom ba far bi filmer ko, vidéo ko, ñëpp am vidéo yi, nga jël ko yóbbu Italie ba noppi teg kilifa ko toll ni man bëgg maa toroxal, du sotti. Lii la ñu bëggoon def. Yor sa mag ju ñëpp am vidéo am nga làq. Man Moustapha Dramé nga teg nga ne nag ma toroxal. Te dégg daaj yëng na li yént bi wax ci musique ba léegi waxaguma ko. Yént bi nee na laa yuxilu bay'ul muhniyaati wala shiraa'uhunna. Mu ne wa aklu asmaanihinna xaraam. Mu ne du mos a dagan, du am, du dagan. Am dafa xaraam ci musicien, maanaam bu ñu nekkoon ci jamono ji ñuy jaayee jaam. Jamono boo xam ne jaam dañ koy jaay, dañuy jàpp jaam jaay. Jaam boo xam ne musicien nga.
Waaw.
Bu góor mbaa bu jigéen. Yéen tamit ne xaraam na ci yow ñu jaay la, xaraam na ci yow tamit ñu jënd la. Bu ñu dee ba jaay la, nee na xaraam na ci moom nit ki. Ki la jaay xaalis boobu xaraam na nga lekk ko. Maanaam musiciens yi bu ñu leen jaay tey ñoom ñëpp bu ñu leen yóbboon Paris di leen jaay, Paris Saint-Germain di leen jaay, seen njëg gi xaraam na nit lekk ko. Yéen bi ko wax laa yuxilu bay'ul muhniyaati wala shiraa'uhunna wa aklu asmaanihinna xaraam.
Sëñ bi, ñu ñëw ci jigéen gu am jafe-jafe am doom, parce que moment bi surtout période bi ñu toll, bu njëkk jigéen daraan dem ba am yenn âge yi soog a ménopause. Léegi da ngay gis xale bu ndaw daanaka ménopause du mën a am doom. Tey doom bëggoon naa ñu dugg ci yan secret la nit ki mën a def ba am doom, wala sax bu amee doom, doom ja barkeel, parce que jur mu yar daal tamit yaakaar naa erreur la.
Jur lu barke na góor ko jur. Jigéen jur la mën. Doom ju baax joo gis fi mu màgg tekki. Yiiw civilisé, bëgg lu baax. Bàyyi ma bëgg lu baax. Waaye bu fekkee da nga am jabar ju baax te yow góor gi baaxu la, nu sa doon di baaxee? Jigéen nga am ko mu ëmb 9 weer. 9 weer bi Yàlla sàkk yow nga génn xuf fa mooy ji Yàlla. Ba ñëwee Awra bi nga moyee Yàlla ngay ñëw sëppaat ko ci sa soxna. Yow jël nga poson xapp ko ci biir li ci biir. Kooku bu juddoo fu mu jaar nekk njaalukat, fu mu jaar nekk fenkat, fu mu jaar nekk sàcc, fu mu jaar nekk nafiq. Moo tax nga baaxal ma. Jigéen ñi ngi si dëkk bi yëpp ñuy cekatu jaay seen bopp. Seen bàyyi ñoo sos, ñoo rax deret ji. Moo tax jigéen ju bon xamul de, góor gu bon mooy bon loo jigéen, jigéen bon. Yéen ñi ànd ak seen soxna yi ñu ëmb 9 weer, restez digne, ragal leen Yàlla, ngeen bàyyi di mooy Yàlla. Même boo solee porte-préservatif la nga xoma porteg, même boo ko solee, boo ñëwee boo sa àndaatee ak sa soxna, yàq nga li ci biir, barke du ci amati, dëgg du ci amati, ak wilaay du ci amati.
Donte jëfandikoo woon sax yaramu ne.
Mën naa waral doom ji laago. Bari na jigéen ju am doom, doom ji laago, wallahi du ci moom, ci bàyyi ji la. Njaalo dafa xaraam. Ñu ci bëgg am doom. Képp koo xam ne yaa ngi si ama doom. Su ma téléphone ngi noonu. Woow ma, émission bi dañ ko tënk ci ay minutes, lépp mën nañu ko mu jeex. Wasalaam.
Tey danañ ñëw ci transhumé yi nga xamante ni xew na ci dëkk bi. Député yi, gars yi am na nag ñu ñuy tiit, am na ñuy njort naan jàpp nañ ne état mën na leen a corrompre ba ñu dem bootu ci état, te boobaa opposition du ñu am li nga xamante ni moom mooy majorité. Am ñu ne député yu bëree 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 dañoo war a toog garder seen jom, waaye garder seen jàmbaar, féete ci askan wi. Ma jàpp ne est-ce que féete ak Sonko mooy féete ak askan wi, wala féete ak président Macky Sall mooy féete ak askan wi?
Sénégal nag jamono ñu toll nii dafa xaw doy waar lool ci wàllum politique. Man nag ñi ma gën a tiit mooy waaw wàllu.
Wàllu.
Waaw, transhumé, ñu war a transhumé. Man wàllu mooy waaw, ñooñu sama problème. Xam nga Ousmane Sonko dafa war a xam ne kenn ku sérieux, ku am principe, porté combat bi muy porté moom. Su may yeew askan wi ne tey ci ñëpp.
Laa ilaaha illallah, kon de war mën naa am de.
Ah, wallu daal man daal gàcc gi war a am ci jeunes yi ak ci Sénégalais yi. Ci wàllu askan wi laa ko séntu.
Laa ilaaha illallah.
Wallaay ñoom bu ma tëddee sama xel bu leen dalee rek damay yeew, bu sama xel dalee rek ma yeew. Waaw, bu leen sama xel dalee rek ma yeew. Wóolu wala laa wóolu ma wala wóolu mu leen.
Mais wóolu nga Pape Djibril Fall ak ku mel ne Pape Diop?
Pape Djibril Fall wóolu naa ko. Pape Diop bukki lekk na ko.
Bukki lekk na ko.
Bu seetul lu ñuul day daw.
Ah.
Waaw.
Kon intérêt taxaw na.
Gëw ma ah seetul lu ñuul daw de.
Ah.
Macky Sall gëmul kenn, boppam la gëm de, troisième mandat bi la gëm. Mbindeef bu Yàlla bi kum gëm ci réew mi amut.
Mais loi may na mu posé troisième mandat.
Loi.
Waaw.
May na ko ko. Waaye opposant bi dañ ci profité réer askan wi wala ne leen Macky Sall amul droit def troisième mandat, te Macky bu yàgg la nax. Ne leen premier mandat bokkut. Léegi conseil constitutionnel ñoom li ñu enregistré mooy Macky Sall mu ngi ci premier mandat am. Système boobu moom la ñu Abdoulaye Wade tegaloon. Moom la ñu Macky Sall tegal. Moo tax système libéral bi. Ñoom dañu daal ñoo bokk ndeeg bàyyi man daal.
Moo tax ndawi réew mi war a jàngi mën a liiraat bu baax ba xàmmee ëllëg lépp lu ñu signé rek ñu xam ne am njàng war na ko may.
Président de la République bu ñu ci falati, nañ ko gëstu ba xam nekk di tux.
Kan mooy tux?
Président de la République boo xam ne ëllëg dañ ko fal. Ne ko ni ñu xool ba xam day tux wala day naan sàngara.
Tux ba yaakaar day defar am xel.
Beneen bi, est-ce que mu ngi julli? Gis nga ñàkk yërmande gi suñu njiit yi ñàkk yërmande ci ñun. Ñàkk ñoo respecté gi ñu ñàkk respecté. Ñàkk ñoo nawloo gi ñu ñàkk a nawloo lépp. Ñaar rek laa yaakaar ne moo ko waral. Julli moom xam naa moom duñ koy def. Benn ñaar bi mooy damaa ragal daal gaa yi ngi naan beneen ndox bu bisaab.
Ñan noonu?
Waaw.
Moussa.
Waaw, bisaab bi daal dama yaakaar gaa yi rax nañ bisaab bi.
Mais xam nga dëkk bi tamit dañ ko bokk ak suñu yeneen nawle ñoo xamante ni nekkuñ jullit. Ki njëkk a jiite Sénégal du jullit, kon réew mi jàpp naa ne nekkul ne musulman rek moo ko mën a jiite.
Gis nga suñu gaa yi jëlee suñu réew mi nii. Boo demee ci baar yi gën a mag, dana fekk foofu ñu naan sàngara. Billaahi. Moo tax duñu respecté, yëguñ sax ne ñun ay nit lañ, maanaam ñun dimension bi ñu nekk ñun ak ñoom bi ñu nekk du benn. Bokkul. Ñun ñoo fi nekk di xeet Yàlla yonent bi, ñoom xeetuñu Yàlla yonent bi de. Politiciens yi xeetuñu Yàlla, xeetu yonent bi. Milliard képp ku ko am amatoo kilifa daanaka. Xanaa nga am lislaam gu dëgër.
Yaakaar dégg naa day tas, mais sénégalais yi ni ñu jëlee seen yaakaar def ko ci Sonko, jàppoo ne ëllëg seen yaakaar jooju mënta tas.
Li may wax daal mooy nañ takk seen tubéy ñoom ñëpp te xam ne candidature Ousmane Sonko 2024 ñëpp la jaaxal.
Buñ ko validé.
Maanaam jaa loolu moo loolu laa wax de, dafa jaaxal ñëpp parce que li waral mooy ñu bëri Sénégal yi xam nañu ne Bu 1 million personne di faatu tamit, du tax Macky Sall validé candidature Ousmane Sonko. 1 million personne bu ñu dee, du tax candidature bi jàll. Kon nag il faut am 1 million boo xam ne ñoom dañuy atme defis sacrifier seen bakkan. 1 million la la wax. Ay 1000, 2000, 3000, lu tax Macky bàyyi ko de. Sama bopp mu la gën du bañ ñaa la.
Ku yeb wuti kaaraange.
Ousmane Sonko bu jëlee président de la République, Macky Sall fu mu jëm? Antoine Félix Diome fu mu jëm?
La ilaha.
Ministre des forces armées fu mu jëm? Ministre de l'Intérieur fu mu jëm? Aliou Sall fu mu jëm? Ana borom 94 milliards yi fu mu jëm? Ñooñu ñëpp ngay bël na Rëbës. Ah, man de bu doon maa taxaw seen position moom, damay yàq candidature Ousmane Sonko bi.
Ah, kon sama bopp ma la gënal.
Du bañ naa la.
Si Moussa, looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Digal ñëpp nañ jaamu Yàlla.
Balaa boobu, làmb ji tamit gis nga la fa xew.
Li ñu am ci réew mi yëpp, deegu ñaaw geeg ñàkk yërmande geeg lépp, ñàkk dellu si Yàlla moo ko waral. Foog nañu dellu si Yàlla, di jaamu Yàlla. Ku ci naan sàngara te nekk ab julit, bàyyi ko. Ku ci tux yàmba te nekk ab julit, bàyyi ko. Ku ci tux cigarette te mën ko bàyyi, bàyyi ko. Xol yi leer, ñëpp mu yërmande. Làmb ji nag, Balla Gaye mooy daan. Maa ngi ci félicité Baye Ndiaye ak Assis Ndiaye. Yal na Yàlla subhanahu wa taala yàgg leen a may ndam. Ñaari combat yu des muy Boy Niang ak Eumeu Sène. Yëpp maa ngi leen ñaan Yàlla ñoom Yàlla may leen ci ndam. Wa axiru daxwaana rabbil alamin.
Alhamdulilah. Mbokk yi, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi Serigne Moustapha Dramé Yàlla kese waxtaan. Mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni ngëneel la. Tey yaakaar naa bëgg ngeen, tey yaakaar naa seen xol neex na, tey jii seen xol yi féexase na. Li ko waral mooy li ngeen fi dégg ci xeetu xam-xam bokk na ci liñ fi développé lépp. Ay co numéro téléphone Serigne bi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.